Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk muy xew ci biir réew mi. Ñu itam ñu fexe amal leen xibaar yi nga xamante ni moom lañ leen mën a jox ci yu wóor, yu nga xamante ni daal du am benn maanaam sikki sàkk ak jiixi jaaxa. Tey ci diwaanu Tambacounda la ñu jëm, dem ci dëkk boobu ñu naan Jam Weli. Dëkk boobu mu ngi ci arrondissement bu Koumpentoum. Waaw, ci arrondissement bu Koumpentoum la nekk. Foofu daal benn sàmmkat bu nga xamante ni mu ngi wokki turu As Sow. Waaw, H Sow moom moo daal di faat soxnaam, waaye faat soxnaam ci anam bu doy waar, faat soxnaam ci anam bu yéeme, faat soxnaam ci anam bu ñaaw. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Xam nga yenn saa yi sàmmkat bu demee sàmmi ci àll ba, dem yendu ci naaj bi, bu ñëwaatee rek day bëgg soxnaam nekk ci service am. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nag, moom mi nga xamante ni moom moo di As Sow wàcc si ñibbisi, daal di andiwaat ay juram, maanaam ay nagam ak yooyu ci kër gi comme tous les jours. Nee nañu mu daal di jàmm sant ak waa kër gi toog. Xam nga rek yenn saa xam naa tàngoor beeg yooyu, ne soxna si demal nga may ma ndox ma naan. Xam nga yenn saa yi boo yónnee si soxna ci ay service nga ni ko may ma ndox ma naan wala defaral ma nangam ci koo xamante ni dafa yendu àll, loolu rek itam la borom kër di bëgg. Bu ñu sukkandiku nag ci xibaar yi daal, foofu la lépp jugee, ndax moom mii di As Sow nee na soxna si demal nga may ma ndox ma naan, dama mar te xam naa ni fa ma jógee tàng na lool. Xam nga yenn saa yi rek ndeysaan borom kër bu waxee lool soxnaam day bëgg automatiquement soxna si daal di exécuter mbir mi. Nee nag mu toog ay 10 minutes gisul soxna si, mu commencé laajte ne leen waa yéen ana sama soxna, wal leen ma ko aba, dama ko yónni ndox sànq ba léegi gisuma ko. Nee nag am kenn ci kër gi ko ne kat sa soxna kat génn na léegi dafa dem wuti mat. Xam nga instant yooyu ndeysaan da ngay sant ni yow da ngaa frustré wu en tant que góor. Peut-être nag xam naa ni loolu moo dal moom waa ji sàmmkat boobu, ndax nee na soxna si wutal ma ndox gisul soxnaam, mu ne kii maa ngi ko yónni ndox mu naan day dem àll ba di wuti mat, xaaral ma ñëw. Noonu nag la génnee sol yéreem topp soxna si ci àll ba. Xibaar yi nee na mu dem topp soxna si ba ci àll ba ba gisanteeg moom. Waaw, ba gisanteeg moom. Waaw, ndax sax xibaar yi li mu wax moo di ba mu àggee ba gis soxna si ci àll bi dafa mer ne ko yow maa ngi lay yónni ndox ma liggéey ba wàcc sonn, au lieu nga may ma ndox nga dem naan da ngay wuti mat, dellul kër gi nga may ma ndox. Maanaam genre yooyu moo am ci seen diggante. Soxna si ne ko mais yow man maay togg reer, il fallait que ma dem wuti la nga xamante ni moom moo di matt yi pour ñu am lu ñu taale. Mu ne ko sama yoon nekku, dellul kër ga. Foofu nag la maanaam échange de parole yi commencé, mu wax soxna si wax neen daal ci nag la maanaam sax ay saagante commencé am ci seen diggante. Bi saagante amee nag, xam nga góor nag yenn saay doo bëgg a wax sa soxna di wax, surtout côté yooyu. Neen daal mu mer daal di song soxna si daal di koy étrangler. Moom daal bu ñu sukkandikoo ci xibaar daal xoj na soxna si ba soxna si sedd guy, ba sax xibaar yi wane ne kat soxna si sax dem na ba daal di maanaam wan li nga xamante ni moom moo di làmmiñam. Waaw, bi mu toogee nag xam ni moom soxna si faatu na. Xam nga yenn saay dañuy naan nit boo reyee nit wala boo faatee nit sa xel dootul dal. Yow daal après rek lépp loo dolli rek ci ñaawteef lay dolleek, waaye daal ñaawteef bi gën a garaaw def nga ko moo di faat bakkan doomu aadama. Noonu nee nañu mu commencé nag xam nga rek di gànnaxe, commencé tiit, mu xamul lu muy def. Neen daal mu commencé daggati cëri soxna si. Waaw, am na daal ci ay cëri soxna yoo xam ne daal neen daf koo daggate. Waaw, Amaana dafa dagg loxo bi wala dafa dagg tànk bi, waaye daal jàpp leen daal moom lu ci mënti am daal moom dagg na ci cëru soxna si. Ensuite tamit mu xool nan lay fexe ba daal di itam nag rawale néew soxna si, ba bu ko defee après dina mën a camoufler scène de crime bi, kenn du xam lan moo xew. Xam nga yenn saay nit bu defee dara ci lu ñaaw bañ kenn gis ko, il faut nag mu xool ay pexe yu muy def, ndax bëri na ay crime yu xew Sénégal waaye wala fii ci biir réew mi, nit day faat bakkan doomu aadama, mu jékki-jékki maanaam du bëgg feeñ. Finalement fi muy mujjee rek moo di maanaam fexe daal effacé la nga xamante ne nag moom moo di ñaawteef boobu mu def. Mën nañu tudd ne daal moom soxna si jëkkër ji loolu la bëggoon def ci moom, ndax ko nga faat na ko pare daal li mu bëggoon det moo di fexe ba jéem ko maanaam seeyal, ba bu ñu nee ana aba mu ne ah moom kat dafa demoon taxañi mat, ndax comme que daal xam nga liyam am na tamit, kon il faut que mu fexe ba rëcc, ndax xam nga nga fàtte soxna de un xoj ko ba mu sedd. Te sax itam leneen lu gën a garaaw itam loolu lépp moo di moom nee nañ bi mu ko faatee dafa daal di dagade cër ya pare encore wut ay matt. Xam nga àll moom ndeysaan dañu naan matt moom jarta nawee àll. Waaw, matt jarta nawee àll, ndax moom instant boobu nee nañ wut na la nga xamante ni moo di ay matt ngir bëgg a taal foofu tekki soxna si. Te sax après loolu moom mujjee na koo def. Mais problème bi nag fi mu nekk moo di lan moo feeñal ni soxna si daal dinay faatu, ak itam kan moo ko feeñal. Loolu itam il faut ñu bàyyi ci xel, ndax xibaar yi ne nañ toog nañu benn instant gisuñu ko, wër yi commencé. Mais nag moom bi ñu gisee comportement am rek moom waa ji la ñu ne kii ay pexeem jibul, am na lu xew. Ci noonu nag lañ ko dal di tegee loxo ba ni ñu découvrir kooru xale bu jigéen bi ay fan gannaaw loolu. Waaw, loolu nag moo am ba tax nag gendarmerie daal di koy téye moom waa ji. Certificat médical bi itam nag li moo ne rek moom moo di que soxna si dañ ko daal di itam étranglé. Waaw, après tamit daal di koy lakk. Loolu lépp daal nee nañu xibaar yi daal na koy wane. Mais audience bi nag amoon na 12 ci weeru mai atum 2025, maanaam démb ci altine ji nag lañ doon attewaat mbir mi, wala sax lañ ko doon atte foofee ne nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Tambacounda. Waaye daal moom procureur c'est simple, li mu wax daal moo di xale bu góor bi li mu def nit waru koo def ci àdduna, ndax jël sa soxna faat ko loolu moom crime gënu koo gën ko garaaw. Loolu nag moo waral daal moom mi nga xamante ni moo di procureur gannaaw bi mu requalifié waatee les faits, expliqué waat mbir mi ni mu demee yépp, wax ci itam la nga xamante ni moom moo di gis-gisam yépp. Li mu wax ren moo daal il faut que maanaam yoon def liggéeyam daal di koy daan moom mi di As Sow giiru dundam, maanaam réclusion criminelle à perpétuité, maanaam moom daal dootul génn ci kaso ndax li mu def dafa garaaw. Jël soxnaam faat, daggate ay cëram daal di koy taal, loolu moom foofu la gët yam. Waaye xam nga yenn saay nit ak loo def ñombe def ñombe, yenn saay dina am ñu nga xamante ni ñoom ñoo lay défendre, maanaam say avocat. Loolu nag moo waral avocat yi daal ñoom li ñu wax ak li procureur wax bokkul. Liñ jàpp rek moo di nañu xam ni que xale bu góor bii nga xamante ni tey jii moo daal di faat soxnaam, moo daal di daggate ay cëram, daal di koy suul. Nee daal loolu il faut que ñu xam ni que kat maanaam nit ku wér du ko def. C'est pourquoi daal ñoom li ñu sàkkoon rek moo di moom mi nga xamante ni moo di As Sow ñu yóbbu ko ci bërëb bu nga xamante ni daal dafay am ab suivi. Waaw, ndax xibaar nee na ces avocats plaident que leur client soit placé dans un centre psychiatrique. Effectivement foo xamante ni daal dañ fay defal suivi ña nga xamante ni ñoom ñoo am fi feebaru xel, ndax ñoom liñ jàpp ren moo di seen client boobu daal neexul dégg ci xel, waaye daal àndul woon ak sagom bi nga xamante ni mi ngi def loolu.
Lu ci mënti am nag, procureur sàkku ne li muy sàkku, avocat yi dem tamit nag wax nañ la nga xamante ni moom moo di si seen xalaat. Waaye daal lu ci mënti am, nañu xaarandi rek la nga xamante ni moo di délibéré bi te àttekat bi war koo joxe incha Allah le 30 mai bi ñu jëm, ngir daal ñu xam ana fan la wànnent di mujj ak gëtam ci ki nga xamante ni daal moom moo di As Sow daal di faat soxnaam a ba toll ci 16 at. Mbokk yi, lii moo nekk la nga xamante ni daal moom moo gën a fës tey ci seen fait divers bi ñu leen doon faram-fàccee. Am nañu mbégte kontaan te di leen jox rendez-vous suba jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, mbokk yi.